Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sama boy yi, di nuyu sama grand Bamba, di nuyu sama sant sama yaay bu baax a baax ak sama papa nag, di sant dëkk ba ma jóge muy Ndarab, su rawatina Saasaar ga ma dëkk, di sant waa Bawal ñëpp nag. Benn xale la rek bu nekk fii ak i garaam yaa lam nag, yàgguma ci dara, 2018 laa si dugg. Tey ma war a bëreeg si di Diamaguène grand combat. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Lamb moom dama cee bëgg a def loo xamante ne nii samay morom kenn defu ko ci, ba ci samay grand, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Loolu mooy sama rêve ci lamb. Non, lamb moom dafa nekk amour boo dafa nekk sama amour rek, dafa nekk loo xamante ni sport bu ma neex la. Bi may ñëw fii nag, lamb andiwu man fi quoi, mais dama fi ñëw nekkoon fekk samay grand, ma fekk leen ñuy bëre. Après nag si laa commencé topp ci ñoom, di seetaan seen entraînement, di dem géej di leen seetaan, ba affaire bi virus bi foofu la ma duggee daal. Ma ànd ak ñoom di dem ay lam, loolu rek moo ma dugal si lam nag. Moom loolu miti wu si moom, dóorante bi miti wu si, galaajante bi miti wu si. Lam daal leen lañ siy jooy moom, wax dëgg naa si Yàlla, amuñu ci ab jàppale moom, amuñu ko si. Billaahi, dañu ciy son chaque jour, barke alxuraan. Jàppale rek la ñuy jooy, mais jooy ñu leneen, billaahi. Man six combats laa bëri, six victoire. Bii may bëri nii mooy sama septième combat. Waaw, di ñaan Yàlla may ma ndam ci kaw si di Diamaguène samedi le 19, incha Allah. Waaw, maa ngi ànd ak sama mbokki ndereb yëpp, ñoom Gewel 2, fils de Ili, fils de BM yi, booy yëpp samay booy lañu, ñoom si lay ñëpp. Xam nga ñu ngi ànd normal di entraîner, amuñu leen lu ñuy nëbbante, dañuy demlante, dañuy diglante bu baax a baax, di jàppalante. Ñu ngi may jàppale nag ci bépp côté. Kenn ku nekk fa nga tànnee sa morom, yaa ngi ma fay, yaa ngi ko fay dimbalee. Maa ngi woo ñëpp nag, ñoom sa nderepin ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp, di woo sama mag Ndoof ci combat bi ak sa baay Sall, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, Sall ngunu. Non, man moom aw ma ay lii moom, damay lekk ba suur rek, mais du may lekk fekk suur moom du ma bàyyi moom. Mën na maa lekk fii, jóg demaat lekkaat fee, damay lekk ba suur rek bàyyi. Non, célibataire laa de, nekkaguma marié. Waaw, mais am naa ku ma bëgg nag, am naa ku ma bëgg. Comme nii rek laa mën a profité di woote. Xam nga ku dégg sama kàddu rek nga jàppale ma rek te Yàlla tax. Man xale laa, damay door te damay ñaan rek ku ma mën a jàppale rek. Man Bawol laay représenté, doomu Ndereb laa, lu ma am Ndereb laa ko jëmee. May woo ñëpp rek, ku ma mën a jàppale rek nga jàpp si, parce que wax dëgg naa si Yàlla, xale yi bëgg nañu ma torop ba amuñu ci man sago. Barke alxuraanu karim, su ma jógee ñëpp ay jóg, te incha Allah samedi di nga ci xam dara. Di sant ñëpp nag, sama rakk yi, sama ñëpp, maa leen di sant. Xale yu jigéen yi, wax dëgg naa si Yàlla, def nañu mobilisation bu doy waar, barke alxuraan. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, sama supporters yu jigéen yi ak yu góor yi yëpp. Defar na lépp, pare na fi mu tollu, dem ci suur bi jàpp daan rek moo si des, amul leneen. Man Sawru Fall mooy sama ménagère, sama coach entraînement Wila Sène la ak Elimane Sarr, ñooñu ñoo may coach. Mais maa ngi sant sama papa ba dajoon bu baax a baax a baax, di sant suñu waa écrit yëpp nag, li ko dalee ca kaw ba ci suuf. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di woo ñëpp. Mbay gu gi maa ngi lay woo ci combat bi. Non, li ma ci wax moom bëriwul, parce que ku xam Bawol Bawol moom nga xam ne yàkkamti na lam ji tas ba bët set mu xëy liggéey commentaire ci lam ji. Ñi koy def nag nañu ko bàyyi, loolu moom amul benn sens. Mais Bawol Bawol moom masu ngeen a dem ci lam ba gis Bawol Bawol buy këf wala muy xeex wala muy sànnante xeer. Bu ñu ko daanee ak bu daanee yëpp, day ànd ak mbërëm dem ñibbi. Ñi koy def nag maa ngi lancé appel, te ñu ko mënee bàyyi ñu bàyyi ko te dem liggéey moo gën. Te boobu violence bi am ci lam la rek, mais nekkul ne suñu côté lay jógee, parce que violence bi saa yu amee côté banlieue yi lay jógee rek, ñoo fi indi ay violence. Mais ñun moom ku ñu xam moom xam nga liggéey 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 la ñu xamee, xëy waj liggéey, lu ñu am yóbbante. Mais nag ñu ngi woo ñëpp ci jàmm, ci fair play. Le 19 Yàlla may ñu dam lu set guy. Di woo ñëpp, di woo sama sëriñ sëñ Mbàkke si la, maa ngi koy woo bu baax a baax, sëñ Xaadim, di woo waa ci la gépp, bàyyiwuma kenn.
Di sant Ous ak Xaadim. Xaadim Tuubaatul, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xaadim Ngunjaan, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Jàpp ngeen ci combat bi bu baax a baax. Waaw, loolu moom am na moom. Wax dëgg naa sella, maa ngi ak ay booy yoo xamante ne nii lu ma wax bala maa àggale sax ñu def ko. Barke Serigne Touba, Yàlla jagleel na ma ñooñu. Mais chaque jour itam ku ci nekk ci loo war a nekk itam dinaa leen bàyyi lii, defal lii, awal fii. Maa ngi leen di sant bu baax ci côté boobu ndax déggal nañu ma trop trop trop. Sama booy yëpp ku ma ci wax awal nii, bala maa àggali nga dem indi li ma bëgg. Billaahi, maa leen di conseil bu baax nag, di leen wax ne comme nii rek la ànd moom nii la. Ku gis ci ma nekk ci leneen lu ma war a nekk itam, nee ma mbër nii ak nii ak nee, wax ma lii. Man itam ku ma gis nga nekk ci lu war a nekk itam ak lu mën di xew dinaa la ko wax. Waaw. An soxla ndereb, an soxla ndereb, bokk naa ci Touba Sassar, bokk naa ànd liggéeyal Serigne Touba. Di leen nuyu ñoom ñëpp, sama rakk yi nekk foofu ak sama mag yi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen wax ne ca kaw ci kanam ci lu baax rek, te ngeen yokk ñaan yi bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Gaawaan, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di leen sant Baye Tafalo góor a, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, ak waa Gaawaan ñëpp gab, maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant waa Ngunjaan, di sant waa Tuubaatul ñëpp, maa leen di sant. Dama limbee rek damay juum, surtout ci la nag awma seen fay, jàpp nañu ma comme seen doom. Maa leen di sant bu baax di la gërëm. Sëñ Mbàkke, sëñ Xaadim si la, jàpp nañu ma comme seen doom. Waa Caajaay ñëpp maa leen di sant di leen gërëm. Waa Daadak fii maanaam Ngasaan ak waa fii Mor Diouf, Pape Sanor, maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Gaat aw ma seen fay, son nañ ci man, dañ may jàppale bu baax a baax a baax. Waa ki may bëreet xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy seetaan mu naa ma moom maa ko njëkk a bëreek nii, waaye kooku daa baax rek. Man 2018 laa bëre ci combat Buur Sine Mama Yaay, si laa njëkk a bëre sama premier combat. Moom boo muy bëre boobu xaw ma sax ñi maa dugg ci géew bi, mais man xam naa ko bu baax a baax. Li ma war yëpp liggéey naa ko. Fi mu toll moom entraînement yi sax arrêté nañu ko, lekk te moo ci des ba suur ba ñu Yàlla may ñu ndam si kawam. Di woote waat rek, di woote waat, di woo ñëpp. Bàyyi ma niiru ndaw Ndaaraan Malick, maa ngi lay nuyu di la sant di la woowaat ci combat bi, loo jàpp doyut. Ibrahima Sarr Mérina, maa ngi lay woo ci combat bi, jàppal ma tànk yi. Grand Sidi, maa ngi lay woo ci combat bi. Baye Ousmane, maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo ñëpp, di nuyu sama ñetti dëkk yëpp, di woo waa Ndereb bu baax a baax a baax, di woo waa Caacaw Kaba, waa Ngugus boox sama dëkku maam, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Maa ngi woo ñëpp, Réfane, réew maa woo fépp, maa ngi leen di woo Bawol gépp, maa ngi leen di woo ci combat bi, surtout réew Ndereb gi ma dëkk nag, bàyyiwuma kenn. Saasaar ga ma dëkk, Njoogoon, Mbaje, Ngéwél, fii Ndogo, Njaageen, Njee, Lulub, Ndundur, Sañ, Ndangal ma. Waa woo waa Ndangal ma bu baax a baax a baax ci combat bi. Waa Ndangal ma maa ngi leen di woo. Waa kër Ibra Yaasin maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo ñëpp, di sant Giri sama xarit, Giri sama xarit, sama doom day, maa ngi lay sant bu baax, gis naa li ngay daj ci man, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di nuyu seen waa kër ñëpp nag, di nuyu say soxna. Maa ngi woo Tafa Fay, Tafa Fay sama xarit, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci combat bi. Jata maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant ñi may jàppale ñëpp. Mbaan sama mag, di sant mbaan sama rak mi, di sant sama rak yëpp, di sant sama booy yëpp, bàyyiwuma kenn. Sox fii te beem fii te eli buur ñëpp daal si la. Di sant maam bu baax a baax, maam bu Baye Karim, maa ngi koy sant bu baax di gërëm. Di sant Baye Fall, di sant Baye Fall parcelle, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sóora, Sóora maa ngi lay sant, Sóora jàpp na ci combat bi, asiko yeeg lépp moo ko lijjanti. Di sant maamu Yaande, waa kër Labat Fall, Cheikh Fall, woo naa la, yow moom yàgg ngay jàpp. Di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Paate Sarr sama mag, waaw Paate maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Khady Diouf, waaw Khady Diouf, Khady Diouf may su ndaw, aw ma seen fay, ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Fii mu toll lekk ak fóot ak lépp fayu ma ko. Maa leen di sant bu baax di leen gërëm, di woo ñëpp nag. Pël Fuuta yi, sama mbokki Pël Fuuta yi ne ci kër gi yëpp, maa leen di woo bu baax di leen gërëm, bàyyiwuma kenn. Baye Galaay, Baye Galaay maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di woo ñëpp. Bilaay ku ma limul sa tur rek damaa juum. Assane Ndeye Sarr maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di woo maam góor Sam ci combat bi. Baye Laat Bàyyi Laat bu Buur Siin, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, jàpp nga ci combat bi. Ñi ci jàpp ñëpp maa leen di woo. Ku déggul sa tur rek xamal ne xel day fattu ak micro bi nii, mais wax dëgg amoon naa yéene tudd ñëpp. Ku ma limul sa tur rek, maa ngi woo autorité yi nekk Ndereb yëpp ñu ñëw jàppale ma le 19, Yàlla may ma ndam lu set guy. Di sant sama yaay, di sant sama papa. Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama papa. Jàppale nañu ma, billaahi walaahi, sama yaay ak sama papa ñoo tax may rente. Su ma demee dëkk ba nii, billaahi, heure bu ma demee du ma gënaatee, du ma ñëwee ci kër gi, damay fekk sama lekk, lekk façon lekk gu ne la ñuy yëkkati di ma jox. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sama rakki bu baax Xadi Saar, jël naa nooy bu tegu sa loxo, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di sant sama mag Bamba ak kii Kumba Saar sama mag, maa leen di sant ñëpp a son fi mu toll. Di sant soxna yee ca kër ga, ñooy mën a togg ab ceeb. Maa ngi di sant bu baax di leen gërëm, di sant sama jabar yu ndaw yi ne ci dëkk ba yëpp, di sant Kumba May, Marème, Magat, Seynabu, Maam Jaara, Umi, koñ ba yëpp. Maa di sant sama yaay yaa Faatu Thiaw, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant Serigne ak Jibi Ndaw sama rak, maa ngi di sant baax di la gërëm, yaay ñilaan Tafa Moodu, ñoom ñëpp sama doom bàyyi, maa ngi leen di woo ci combat bi ñëw jàpp ci. Maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Maam Cheikh Jam Jooy, maa ngi lay sant di la gërëm. Fallou Sarr, ñëpp du ma limee rek damay jum. Baye Sall, booy yëpp dañu maa bëgg, billaahi, su ma amee combat nii du ñu am jam. Maam Say ak Daba Sarr, Khady Sarr, ñëpp jël naa bu teg ko seen loxo, di woo ñëpp le 19 ngeen ñëw gunge ma, Yàlla may ma ndam lu set guy. Taala jadi jadi séeri magat rek nday bane, maa ngi lay sant di la gërëm, di woo ñëpp, ah, bàyyiwuma kenn. TNTV, maa ngi di sant bu baax di leen gërëm. Waaw, image yi leer na, abonné leen ci chaîne bi. Image yi leer na te doomu Ndereb moo ko moom. Ndereb seen bi seenu Ndereb gépp la, seenu Bawol la. Di sant Saliou bu BM bu baax a baax a baax, Saliou bu BM jàpp na ci combat bi. Ousmane Sarr tailleur, Lamine Tamba, maa ngi koy sant bu baax di ko woo, gisaguma la nag ba léegi, yow itam waxoo dara, ñëwal Lamine Tamba, ñëwal nag Ndereb TV. Ah, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñëpp, di sant ñëpp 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 ñëpp, ku ma limul rek bilaay damaa jum. Soy nu ngom maa ngi lay woo, jàpp na ci combat bi moom xaalis tam, saa yu ma jógee dëkk ba mu yëkkati xaalis teg sama loxo. Billaahi, booy yëpp a ci jàpp, ñu ngi may jàppale bu baax a baax. Booy yi moom wóor na Sëñ Tuubaa, du ñu yoroon million man du ma jooy dara. Ñii nii du ma yoroon ay million, sama booy du ma jooy dara, kon dañuy yëkkati xaalis bi jox ma ko ma dem entraîner ji, billaahi. Mais maa ngi leen di ñaan li ñuy séentu ci man rek, Yàlla bu seen yaakaar tas ci barke Sëñ Tuubaa, te incha Allah ku ñëw lam jëla 19.